Yéene kaay yu ca bari tey xëy Yewwi ak Wàllu nañu dàqee ca wet ga HCCT ndax ñàkk gis ñu ne njariñ la. Observateur ne Yewwi Wàllu ànd falax ca wet ga la ñuy def googee kuréel ne duñu bokk ci élection yi jëm ci tànni membre am. Le Mandat ne Bougane Gueye Dany ak waa Gëm sa bopp ñëw nañu fekk si leen ci wan ginnaaw gi ñeel HCCT ak wote yi jëm ci fànn woowee. Ci La Tribune, Gëm sa bopp ne kuréel la gunu fi war a jëlee sax ndax benn amul njariñ, ba ca topp koppar yu bari lay jural askan wi. Le Témoin gis ne démb waa Wàllu ak Yewwi danoo jël ñaari dogal yu politique lool. Benn bi ci soofantal gi nu soofantal Conseil constitutionnel ne duñu fa yóbbu benn kalaame ndax yàq sa kalaame la. Ba ca topp mooy wan ginnaaw gi ñeel HCCT ak faluk ay membre am. Yéene kaay bi ne Khalifa Sall, Ousmane Sonko ak ñi nu àndal wane nañu ci lu leer dogoo gi nu bëgg a dogoog la fi woon ba fii ci wàllu doxalin. Ci yéene kaay bi di L'Info, Déthié Fall ne mënee su la dund ak waame di inondation, gis askan wi métit wu nuy dund, ngay dem di bokk ci élection jëm ci kuréel goo xamante ni genn ak njariñ la amul. Cheikh Tidiane Dièye ba tey ci L'Info di ko feelu ca naan amul benn Sénégalais bu la mën a wax njariñal HCCT. 10 milliards ne budget mu ne bari na te mënoon na jariñ askan wi feneen. Mamadou Lamine Thiam bu Wàllu moom ne am na ñenn ci seeni rang ñu nu bëgg a rocci di leen ger ak dig ay poste conseil ca boobu HCCT. Cheikh Tidiane Youm gis moom ne opposition bi ci boppam fan yi moo delloo ca na mu gën a tuutee ci seen wàllu dayoo. Ñoom waa nguur gi nga xam ne donte doon nañ dugali njuuj njaaj ci wote yi, amuñu majorité. Pape Diop moom ana fu mu ca fare? Loolu mooy laaj bi. Observateur ne tey moom jiital Bokk Gis-Gis dina leeral kan ba mu bokk. Yéene kaay bi di Bis bi Le Jour moom mel ni leer na ko naññi ne bëccëg. Pape Diop mu ne ca Macky la jëm ginnaaw ab ndaje xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ba mu ñaanal ko moom ancien président bu Sénat. Noonu it la Enquête gisee ndax yéenekaay bi nee na Pape Diop vers le Macky. Ñu des ak Enquête mi jàpp ne coow li yëpp nag PDS ci boppam moo dekkiwaat, ñëwaat ci digg géew politique bi. Ci gàttal, ñoom waa DN ak 24 député, 450,000 ci xob ak ñetti gox yu nu teg tànk, PDS suqalikuwaat na ca maître Abdoulaye Wade ñu ne mën na waxtaane, négocier waat luy raxasaat derab Karim Wade. Enquête ne bu nu toppee sax yoon, moom Abdoulaye Wade ci boppam moo war a jiite séance bu njëkk bu Assemblée nationale ba keroog bis bu ñuy fal président bu bees. Mankeur Ndiaye ndax dafay waaje dem ci opposition bépp déet? Loolu mooy laaj bi Direct Info def ndax addu gi muy addu fan yi ci lu bari ci wàllu tolluwaayu réew mi, rawatina politique gi. Woo na fi fan yi ci ginnaaw président Macky Sall ngir mu dajale acteur politique yi ak société civile bi ngir waxtaan jëm ci luy moytu crise institutionnelle ci Sénégal. Wane woon na fi it fan yi ci ginnaaw ak meram moom Mankeur Ndiaye bi ñu éliminé liste Yewwi, jàppale woon fi it soxna Aminata Tall mi doon song Macky Sall. Te ñu ne yooyu mandarga yépp kuy waaje dem ci opposition bi lay nuru. Réseaux sociaux yi, contrôle gi ci état bi bëgg ak jàppuk ñenn ci waa mafia kàcc kàcc. Le Vrai Journal mel ni ku naan du yomb ci état bi de contrôle googee ndax donte ak jàppe am na ba tey, xëti yéenekaay yi ñu ngi koy détourné ko soppar ci internet bi ca matuwaay ci wàllu yoon it doyul. Seydi Gassama ci Source A moom la mu gis ci la ñu toppee ku mel ni Ousmane Diagne bu mafia kàcc kàcc ne day wasaare xibaar yu wérul. Mu ne loolu procureur ko fabriqué kese ngir gàntal yëngu yu activiste yi. Askan wi ak i jafe-jafeem ci wàllu dundin ak nekkin, rawatina inondation yi. Vox Populi xamal ñu ne président Macky Sall sàkku na ci gouvernement bi beneen programme investissement bu yaatu ngir xeex waame googee laata décembre 2022. Sàkku it ci ñu baral jéego yi jëm ci ñaareelu phase programme décennal bu xeex inondation yi 2012 2022. Sàkku it ci kaw plan Orsec ñu jëfandikoo moyen yépp ngir manqal askan wi ndox wi, féexal leen. Askan woowee la Soleil xëy tey ne musiba bàbb kuba ndeke moo leen tiim ak taax yu daanu, naka noonu it taax yoo xamante ni yu wóoradi la. Lu toll ci 1446 taax yu wóoradi ñu ngi ci réew mi yépp, 627 ci Ndakaaru. Diggante novembre 2021 ak août 2022, lu toll ci 10 bakkan yu ci rot. Laas moom ñëw yokk ci tiitaange gi ndax nee na ginnaaw Covid 19 am na beneen virus bu feeñ ca Chine, tëral na fa 35 doomu aadama. Langya la tudd boobee virus, ca ci mala jëm ci doomu aadama lay wàllante. Jàngoro ji ñu ne melokaani Covid 19 la yor.
Seen parfum yu neex.